Yow temps yi sa café gi day maa ngi suukar de.
Loolu yow rek yaa koy wax, Fall.
Mais tey nice. Mbis booy sa weñ yi gain jug si bay fëri fëyi bi nii nice sul de.
Ma koy yónnee WhatsApp.
Ay nelaw quoi yow gars yi toog affaire yi lii du weñ.
Li amul weñ de.
Léegi nag
Xoolal loo gis ci bi ma seetlu ko.
ba beeg foo jëlee lii?
Lii sama portable la.
Ah sa kóol la yow.
C'est que xam nga rek dama nekk ci ay problème quoi, moo tax.
Loo si bëgg?
Bii jox ma 35 rek ma jox la ko quoi.
Lan 35?
35 000.
Tel ma.
Mais Fall, xoolal kóol bi, kóol bi moo laa la jox.
Waaw tel ma, tel moo la, tel moo la yow da ngay jël sama temps quoi di ma ay wax yi ñàkk fayda ah.
Waaw mais Ba Fall, waaw xoolal portable bi.
Alboury, ça va bien, ça va yaa ngi ci jàmm, ça va bien. Dama ni woon naa la woo félicité la, gën a waxtaan ak yow parce que gis naa performance yi ngay def ci école bi et gis naa notes yi aussi. Di la wax ni rek nga gën a góorgóorlu ci lancé boobu parce que vraiment gis naa ni élève bu yaru nga et yaa ngi heure boo ñëwee da ngay def li nga war a def, soo paree nga dem ñibbi ci jàmm. Donc nag ma lay conseil nga gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp te nekk comme ni nga nekkee. D'ailleurs sax am na benn concours boo xam ne bëgg naa après nga ma boole la ci, comme ça booy def bac nga mën a ci lycée d'excellence, parce que vraiment tu le mérites, parce que tu es un bon élève aussi vraiment.
Merci. Merci.
Donc loolu moo taxoon ma ni naa la woo waxtaan ci ak yow, di la wax nga gën a góorgóorlu rek te incha Allah dina baax quand même.
Inch'Allah. Encore une fois, merci, monsieur le directeur. Que dinaa la wax ne du ma la mës a décevoir te concours boobu noonu dinaa gën a redoubler d'effort pour mën si jot, incha allah.
Mais déjà jàpp si bàyyi.
Saay lii bu beesam ñaaram jarul 35 000. Pour ñu bañ a kii quoi,
Waa léegi am 30 000 léegi.
pour ñu bañ a nekk fii coow li du bëri bu nga 6 000.
Waaw, 6 000 moom arrangé wu ma quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Waa léegi baa ma tegal la si taw
7 000.
ba am.
Waa léegi cool la, defal 25 Fall, bëgg naa la ko séddale.
Saay 7 000 mun na nekk wala munul nekk?
7 000 moom du ma arrangé quoi.
Kon coolul baa mu sedd.
Waaw, 7 000 ba doo yokk sax.
Coolul baa mu sedd gain, baa mu sedd. Yow maa mënuñu def quoi parce que yaa ma jox kóol boo xamante ni gain déjà xam nga garaawul am coolul. Waa teel gain, waa teel
Waaye man ak yow ñoo far de. Waaw, cool garaaw.
7 000 mool na.
Mais wutal loo ci teg.
Waaw sama gain nga mais da ngay xalaat quoi yow genre kóol yi lan nga ko mën a jaay leneen lu dul loolu dindi piis bi.
Frère, soo gisee ma bëgg a jaay kóol bi, dama jógee dëkk ba, sama yaay dafa feebar, ñu war ko opérer, ma war a génnee xaalis bu bëri.
Të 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 xam naa affaire mère bu feebar rek ay hôpital nga fi wax. Man sama gaale bi ma dëkk tey su ma fayul du ma fa fanaan. Loo tax may dung dungi nii di gaañantu. Ba leen di jël seen problème yi di ko valoriser. Fii ñëpp am problème, ñëpp am problème booy yi.
Mais feebar yemul ak dara.
Tel saa géral gain 7 000 la.
Ñi ñaata la?
Kul bi nga ma ne su ma demee Maguette mënu ma si am dara, dama lay arranger nii rek. La yow xam naa maa ngi seey ba ngoon maa bi ñu déggoo.
Mais soo amee simple sedd ma ko.
Dama soxla beneen.
Waaw, yor nga simple.
Waaye yow maa yow man ngay waxal.
Non mais nag jàppoo ci de.
Xoolal ñaara ngi nii, xoolal boo si bëgg rek yow. Mais jële bi parce que bii xoola deux puces en plus du gaaw a vide quoi. Mooy loolu.
Mais jaajëf waay. Yow Baye Fall nga quoi.
Saay oh jaajëf lan.
Non, ci li nga ma may lii quoi.
Waaye booy du ma sa morom da ngaa li ma may. Man dama laa nuru kuy maye. Waaye sama xaalis nga naan maye maye. Yor nga junni.
Waaw, jàpp si 2000 nag.
Booy am.
Mais jàpp si.
Alma simple ba alma.
Décce nag yow jàppoo ci combat bi dara.
Saay yow lii xam nga ñaa lay génnee Maguette. Lii 12 000 francs lay génnee ma jaay la ko 5 000 francs ngay dof dof jox ma samay junni waaye ah.
Ah.
Bàyyi bàyyi lii waaye ah. Yow bàyyi booy joxe xaalis ak mel ni kuy cool booy nga nag. Wuy ma yow nekk ci rek maa ngi dugg fee ngoon su may ñëw andi la chargeur bi dégg nga.
Gaa ñu xool quoi.
Salaamaaleykum Ahmed. Waa Samuel. Su la ne.
Comment tu vas? Yaa ngi si jàmm?
Yaakaaruma woon fii de yaa ngi ko.
Maa ngi sant bu baax.
Fii nga nekk léegi.
Waaw, fii laa nekk léegi.
Ana Ahmed.
Ahmed dafa voyagé nag ah.
Moo tax kay moom tam bi voyage du woote ñi ni day voyage.
Waaw, mais dafa sadique rek.
Ci loo nekk?
Sant bu baax. Yaa ngi cool bu baax.
Maa ngi cool kaa xoolal lu rafet.
Comme genre robe bas.
Lu belli. Robe wala chemise lu naaj rek te dama war a génn.
Ñu bëggee sañse.
Ah ko bañ.
Xaaral ma xool. Soo xool bi.
Balaa bi.
Blanc bi nii wala?
Moo xool bi.
Bi nii. Xool bi.
Voilà. Bàyyi ma see bi mën naa ci gis sama bopp.
Natt ko, natt ko. Bi dina nice. Souadou, sa copine yaa ngi koy dégg.
Kooku bàyyi ko foofu. Dafa yant la. Gëj naa koo dégg de.
Bañal lool sax, sa xarit la de.
Moo ko sama xarit de.
Baabu rouge bi tamit rafet na. Xoolal bi. Waaw, mi ngi soog a ñëw.
Tëjee ma xool bi ba pare.
Souadou non sañse loo sol day jàpp nag yow.
Ci man la nag.
Macha Allah.
Looy ragal doo tëj li.
Non, maa ngi koy gérer, maa ngi koy gérer, maa ngi koy gérer.
Lan la?
Wala nga def ni.
Li ma def la moo si ne?
Eh, bul dof, man je sors avec ta meilleure amie, donc réglel.
Et après kooku nga wax may man laa wax man. Lu nit lu baax kem kamoo ko bañ.
Souadou, reviens sur terre waaye dégg nga li nga bëgg mënul nekk, c'est impossible.
Loolu nga foog la moo nekk ci man.
Ay foo waaye bàyyi si ngay def xam nga dara
Yow sa loxo mus nga gis ni ma mel nii. Kafu ma de sama dëgg laa nekk.
sa dëgg boobu gasaat ko suul du mën a nekk, c'est impossible. Un point un trait. Jox ma li ma paquetel la ko nga kii.
Dangay kaf.
6000 lay jar nag, dégg nga.
Sa yére téye ko soxla ma ko. Ma lay xamal benn affaire. Bàyyi ko ma seet dégg man du ma bëgg di ñàkk.
Ah bëgg Paate. Waa gene naka mu ay gene ba dafa saa dafa mel ni yaa ngi si nag le.
Jaañ, naka mu?
Nice.
Naka yi tey?
Waa yitte waa sant Yàlla, saa dafa mel ni waa dafa mel ni temps yaa ngi si ginaar yi nag le.
Ginaar de damaa xëy fekk cinq yu dee.
Cinq.
Waaw, billaay.
Non, ça ba ne wax. Est-ce que ah mais tamit ginaar tamit noonu la tamit de, ginaar moom ñaara am moom instant moom wax dëgg Yàlla instant moom soo dugalee maam ne gañ instant war na perte. Mais ndax moom instant maa yaa di toppatoo bu baax la.
Waaw, maa ngi leen toppatoo nu mu waree, ndax xam nga affaire yi ba ma siy dugg damaa gis sam benn waay boo xam ne affaire ginaar lay yëngu, mu daal di may conseiller, te ni mu ko waxee noonu laa koy defee.
Dëgg la. Dëgg la. Wa mais sa dal yi maa yaa ngi sóoraale sa dal yi instant war ko dugal fii nag le. Da nga wut ay yeneen dal yoo xam ne maanaam moom nga dugg si ginaar yi.
Wax dëgg fa Yàlla nag sóoraale wu ma ko, mais dinaa si bàyyi xel.
Mais nag nga war sóoraale. Mais ndax nag nice maa yaa ngi am jàmm.
Incha Allah. Waaw, sant bu baax rek.
Waaw mais yow baax na yow. Yaa maa ngi dugg caaro yi instant sama ginaar yi laa booy jël nii instant ma commandé instant ba ma xel sama poulailler bi dégg nga.
Amul benn problème.
Ak gars ñoo faree. Waaw instant mooy noonu la.
Yow boo ñëwee nga gën ma joxaat ay conseil rek, amul benn problème.
Waaw ñoo far soo jubee. Ok merci.
Merci ah.
Mon amour, ça va?
Comment vas-tu? Tu vas bien?
Ça va.
Tranquille. Bah, vas-y. En place.
Merci.
Allez.
Merci. Bébé, désolé pour le retard.
Non, t'inquiète pas.
Embouteillage bee bari woon.
T'as pas à t'excuser, yow tamit. Yow defal lu la neex. Defal lu la neex.
Merci.
Sinon, ça va?
Ça va.
Machallah, tu es trop belle.
Merci.
Hein? Alors, fii nag bon, c'est un peu espacieux, mais bëggoon naa ñu dem fu gënoon calme quoi. Tu sais, man actionnaire laa ci ay hôtel, xam nga am na ay restaurant yoo xam ne c'est beaucoup plus luxe que ça. Foofu laa la bëggoon invité, mais vu que j'ai pas trop le temps. En plus, yow tamit yaa choisir fii. C'est un peu espacieux, xam nga.
Mon cœur, dama xiif ins bi.
Ah, da nga xiif? Waaw, d'accord, dinañ commander léegi, dinañ commander léegi, loolu problème. Mais juste pour wax la ni franchement liggéey bi moo ma sonal ba tellement du ma mën a Gisante ak yow souvent, du ma mën a waxtaan ak yow parce que je travaille beaucoup et j'ai beaucoup de relations, tu vois, yi may def ak samay, tu me suis un peu, yooyu ñoo ma sonal ba tax na du ma.
Bébé.
Waaw, d'accord, les commandes amul problème. Serveur, s'il te plaît.
Merci. Mais sax man dangaa baax. Mais li moo tax ma bëgg la.
Ma rek yow tamit mais xool lu baax si yow di ko def quand même.
Merci. C'est normal. Poulet entier. Deux cocktails. C'est bon, merci.
Demi poulet, ah bi bien.
Poulet entier.
Ah oui, poulet entier. Ça marche.
Mais ça va?
Oui, ça va, ça bon, moi ça va, merci.
Yow ça va?
Oui, ça va.
Ça va. Mais dama xiif rek moo tax.
Ah non, man maa la jiitu, j'ai déjà mangé.
Xanaa xiifoo? D'accord. Bébé?
Ah oui.
Dangaa sedd lan la?
Non, ça va, ça va, maa ngi si jàmm ah. Waaw, comme li ma la waxoon rek, damaa bëri yitte.
Ii bi fàtte naa sa, en fait dama war a commander waat sama copine bi.
Oui.
Nee na ma yóbbaaleel ko, xam naa naa ko commandé deux poulets rek.
Mais deux poulets daa bëri yow tamit, yow mange peu quoi, mange de la quantité, de la qualité, mais pas de la quantité quand même, loolu dafay bëri.
Non bébé, xanaa bëggoo ma jongo ma.
Non, ni nga mel ni rek baax na, yow tamit jarul nga ko yokk am déet.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waa, maaleykum salaam.
Ay waay soxna, sa xel bi fan la nekk?
Astu.
Looy stressé nii di xool mbedd bi yàgg fa ba dee mel ni dof?
Astu, bàyyi tooñ, ça va?
Ça va bien.
Ana Xumay ni?
Ngi fa.
Mu ngi ci jàmm?
Monsieur Diab, yow nag ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Pathé moom maa ngi dajeeg moom si bunt bi, moom dafa mel ni ma fi bàyyi woon ba tey de.
Déedéet sax, alhamdulilah, ñooy sant Yàlla.
C'est sûr. Ah kon baax na. Jànk, gisoo ni que il est temps que nga changer stratégie. Xaw a nekk ci sa bopp. Jànk, danga jongoma, danga rafet. Gisoo ne mën nga am lu ëpp lii, dañu waxante dëgg.
Loo bëgg wax foofu?
Non dara, genre que mën nga am lu ëpp lii, mën nga am góor gu la mën téye daal, parce que jànk danga jekk, macha allah, mën nga am lu gën lii de.
Astu, yow yaa may conseillé lii? Yow sa jëkkër ak sama jëkkër ñu bokk ndey ak baay, yow nga war ma ne toogal ci sa néegu sëy nga sëy, muñalal Paate, yow nga may wax lii, bett nga ma de.
Wuy ma, wuy ma jànk, waxuma la pour nga divorcer de, waxuma la pour nga tas sa sëy. Lii moo xewi ci jëmmu boppam. Xale yaa ngi sëy nag, dëgg la, mais ñi ngi nekk ci seen bopp. Te góor tamit nag dalaa war a yiir, yor la, woodu la ba ku la gis naw la. Mais tamit dama la doon conseiller rek, mais comme que noonu nga ko gisee. Wuy ma, loolu sax indi ma fi, amul problème. Maa xiif, dama namm sa loxo. Tey moom fu ma doon jaar fa ma añ sa añ doo togg.
Mbaxalu Saalum da laa toog.
Damaa xiif, dëbbal ma kaani ndax ma gën a mën a lekk, dama namoon sa loxo.
Yow nag Astu, yow doo changé.
Non gaawal gaawal, instant yi xiif laa indaale. Doo ñëw kay, kenn du la gis, ma ñëw rek.
Bu mu foor de, bu mu foor moom.
Non, du fort yaay, du fort.
Danga yemale suukar bi ndax nit ñi léegi kenn wérul.
Waaw. Fii dafa wéet de, gisoon na fii fee moo ko dàq, fii dafa wéet trop.
Koñ bi kat wéetul noonu, xale yaa ngi coow, xar yi di la wéttali, ambiance na fi nawet.
Ay xar ñoo may wéetali.
Ah, dégg nga lool, ah loolu kat wéttal la moo gën tekk na nga wit.
Non non.
Soo amagul sa yëfi bopp di lu yaas tamit dangay am def loo am jël rek. Fee kay li ma fi metti mooy amatuma fu ma seetaanee vidéo. Ñoom Fanjaay suñ ma daan indil seen yooyu ñu yor téléphone yi ñu may déglu di seetaan di ree.
TikTok, TikTok.
Ah, loolu moo manqué. Am na ndaw su ma daan seetaan mu naan mère Belli papa ñëw na loolu.
Yaay soxna
Ay waay, war nañoo am téléphone nag di si wéttaliku nag.
léegi rek Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, wax ma loolu sax. Tey suñ professeur bi war na ma seen bureau.
Seen prof.
Waaw, daf noo dugal si bureau am. Damaa tiitoon, yaakaaroon naa sax, mais nee na comme comportement bi ma am école ak sama moyens yu baax yi, nee na daf may dugal si benn concours boo xam ne waaw, su ma amee moyenne ci lycée yi gën a mag la may yóbbu.
Ah, concours. Ah, lycée.
Lycée bu mag sax.
Fu may jëlee lu ma la fayalee lycée?
Moom mooy jël lépp en charge, yow doo ci fay dërëm.
Ah, loolu kat neex na kon.
Yaay ñëw na te ànd ak baay nga ni ci lii say mag yi.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, ci Yàlla. Waaye xam nga loolu lu la ko may? Bëgg gi nga ma bëgg ak yërëm gi nga ma yërëm ak jàppale gi nga ma jàppale. Yow bëggoo ma wéet, bëggoo ma def dara lu dul nekk si jàmm. Foo ma fekkee sama stress nga reetaan loo ma. Xoola léegi way loo nga ma fi ba ma fàtte lépp lu ma mas a met.
Loolu yow kese laa ko mën a defal, su ma la ko defal kan laa koy defal? Yow kese laa fi am di.
Waaye am na sa moroom yoo xam ne ñi ngi saaga seen yaay wala ñu leen yónni ñuy bañ wala ñuy toroxal seen waajur.
Dañoo xamul loolu, xamuñu moo tax.
Yow xale bu ndaw nga, su la neexoon def lool te defoo ko.
Yaay, ñoom dañoo xamul.
Waaye li nga def nii doo ko réccu de.
Ñaanal day ñëw incha allah.
Dinañ la dégg fu kawe. Incha allah, ndegam bégal sa yaay rek mooy joxe barke, yow kenn du la yërëm.
Naam.
Man daal tey sunu wayu tey gën naa neexati. Ah ah, lii moom daal xoolal na noppi rek te fexeel nag, xoolal na nga jël pee de.
Waaw. Incha allah na sa xel dal.
Nit su lay dimbali di def si yow effort, fexeel tam di indi moyen yu baax nag. Ah, loolu moom day neex.
Incha allah.
Attaaji moom tey noonu gëj naa neexee nii li fi am yëpp.
Ambiance bi.
Ambiance bee kaf bi sunu miinee rek mu neex. Bul waxati fii neexul nag, dayam damay am lu ma metti nag. Ah waaw, sunu miinee mu neex.
Allez bien.
Ça va, alhamdoulilah, ça fait longtemps, hein?
Oui, ça fait un bail.
Alors?
Ouais, parce que je n'étais pas là, j'étais en voyage là.
Ah, ok.
Ouais.
Tu viens d'arriver?
Ouais, je viens d'arriver, c'est que Hassan, tu sais, il y a une chose.
Ouais.
On vient juste de me nommer PDG du groupe.
Ah, félicitations, hein?
Voilà, merci beaucoup, merci.
Ouais.
Et vraiment, j'aurais aimé organiser une grande soirée banlieue, là où je viens. Donc, des jeunes de Guédiawaye, Pikine, Thiaroye, Keur Massar, Yeumbeul, tous les jeunes. Mais ici, ça peut contenir combien de personnes?
Ouais, on est à peu près 500, 550 personnes, hein?
Ah bon?
Ah oui, ouais.
Ça fait l'affaire alors. Dis-moi, il n'y a que ça, hein?
Oui, bien sûr.
Il y a pas de suite.
Non, non, ici c'est un complexe. Il y a le gondolier virage, et juste à côté il y a l'hôtel, hein.
Ah, ah.
On a deux piscines, même on a des salles VIP, on a beaucoup de choses, hein.
Mais voilà. Voilà. Donc, ce qu'on va faire, Hassan, je vais te mettre en rapport avec madame, ma femme, comme ça, vous allez vous organiser pour les modalités.
Ouais. Ouais, pas de souci, ouais. Pas de souci. Ouais.
C'est bon.
Il n'y aura pas de problème, il n'y a pas de problème.
Voilà, d'accord. Parce que présentement, là, je dois me retourner au bureau parce que j'ai des rendez-vous là-bas que j'avais suspendus.
Ok, ok, Khomeini.
Donc, voilà, je vais essayer de... Voilà.
Ouais, pas de souci.
Voilà, on fait comme ça.
Ça fait plaisir.
Ok, mon très cher.
On reste à l'écoute, hein.
Il n'y a pas de problème.
Ok.
Allez, mon gars. Allez, au revoir.
Allez, allez, bye bye. Merci.
Ok gars yi, topp ñu dem ba pare. Aca 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sama gars yi, relâchez les gars, on souffle. Aca
Waaw, mais Kara, gis naa ne temps forme mu ngi ñëw de. Instant moom yaa ngi si moom.
Forme bee ngi ñëw te yaa ngi nii ñuy def intermittence ngay ruux. Mais yow dafa sa coffre ndax allemand yi fan yi dañuy ñëw te buñ ñëwee la ñuy xool physique la ñuy xool ak doole. Ah mais entraîné loolu.
attention nag, nga dolli si sport étude, parce que gars yi dañuy soxla joueur bu jàng en plus, parce que da lay gën a yombalal yoon bi quoi. Parce que jamono ji ay joueurs yu jàng lañ gën a soxla quoi.
Waaw. Talent bee ngi fii. Ay sport étude nii da nga koy dégg nii rek, mais tant que yaa ngi am talent bàyyi ay études yi day xaar, bàyyi loolu.
Dërëj, man dama la gëm quoi. Da nga am benn ambition boo xam dafa nekk ci yow. Yow lépp loo jublu rek, yow da nga ciy dem ba mu jeex quoi. Mais nag wuyu ma, bul fàtte ni test bi dañoo war a waayal ay mara quoi. War nañ mën a dem si benn pas ngonde.
Raw lan? Non Iso, bàyyil musique, bàyyil musique quoi, nga concentré wu ci tërëng yi, concentré wu ci tërëng yi. Man gëwuma ay musique de, man entraîné xëy entraîné, heure test jot ma dem test.
Ah, comme que gëmul ay musique yooyu booy, kon ñu continuer suñu Abdou, après ñu dem suñu yoon.
Booy nga ñu dem ñun ñaar.
Ok ate gars yi, ñu dem topp 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sama gars yi.
Wala la doo lekk.
Dara. Sër bi neex na.
Merci. Bi est-ce que nekk carte bi moo jeex?